Bisimilah, dal leen nag jàmm. Li gën a fës ci yéenekaay yi, Observateur xëtam bu njëkk, xuloog ŋaayoo, saagante, waxante wax lu ñaaw tax journal bi daal di soppi tuuru APR, tuddee ko parti Reewande. Ñu jëm ci desandi ci journal bi Observateur ba tey. Ginnaaw ba ñu ko sàccee ci appel bu Layène bi, Cheikh Ibra Thiam nag daal nañu koy delloo ay waajuram. Journal bi def na ci ab enquête bu am solo. Jabaru Abdoulaye Balde démb mu doon jàkkaarloo ay àttekat yu nekk foofu ca CREI, Cour d'enrichissement illicite. Moom li ñu koy toppee mooy rek lewal xaalis boo xam ne lewul. Vox Populi, ay révélation yu Papa Samba Mboup, naka la Wade ak Macky Sall def ba seen daje boobu mu teew la antu. Macky Sall neewoon na ma sax moom bëggoon naa rendre hommage ki nga xam ne mooy président Wade ci kanamu ñooñam foofu ca francophonie ba, waaye ay nit yoo xam ne dañoo am pexe yu ñaaw ñoo tax ba loolu mu jeew la antu. 2 fan ginnaaw muy dem Paris, Omar Sarr ak ay ñooñam ñoo def ay pexe ba daal di yàq lépp. Quotidien yéenekaay, nataalu Jean Paul Dias di papay Barthélémy Dias nekk njiital BCG, moom nag daal dina dem rek dooleel coalition Mankoo Wattu Senegaal. Ba tey ci coalition boobu sax, laas tey moom la xëyee ci xëtam bu njëkk. Nee na ginnaaw Jamil, Jean Paul Dias daal dina dem rek ci Mankoo Wattu Senegaal, jóge nag ci Benno Bokk Yaakaar. Enquête am enquête bu am solo bu mu xëyee tey jii ci xëtam bu njëkk, li nga xam ne nag mooy Sénégal ñu fii lakk lu ci bari bari mënuñ leen a faj fii, ndaxte amuñu ay moyens yoo xam ne mën na saafara loolu, ba tax 50% yoo xam ne dañoo lakk, boo ko seetloo dañu ci jëlee ñàkk fa seen bakken. Braquage nag boo xam ne mujjewu la sax am foofu ci microcrédit bu nekkoon Ngexoox, ki ñu jàpp ne moo jiite woon mbir mi moom yoon mujjee na ko teg loxo. Ñu jeexalee ko ak Stade yéenekaay, wàllum tàggat yaram. Tey ji Juventus ak Monaco, 18h45 bu jotee lay am. Mu nekkoon di gën a fës yéenekaay, dinañ jox dig daje suba incha Allah.